Yaa kitaabal kariimi anta
طبيبي وخليلي وكنت قبل طبيبي.
Auzu billahi samil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yéen ñi di seetaan seen YouTube bi di Ndindy Actu, noo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Sëriñ Muntaxa, di ñaan sunu borom mu may ko fan gudd lool ci ànd ak wér, di ko ñaanal sëñ Abul Baraka, di ko ñaanal Cheikh Abdoul Fatah ak mboolem kilifa ak diine rek. Nu ngi leen ziyaara bu baax, di rafetlu ànd gi ngeen di ànd ak ñun ci jataay bi ñuy wooyee jataayub daara yi wala pincum daara yi, di jataay boo xam ne dañ cee baaxoo di waxtaane lépp loo xam ne dafa soxal daara. Ñuy dem ci sëñ daara yi di waxtaan ak ñoom ci seen daara yi, waaye ci ndayi daara yi, ci lépp rek loo xam ne aju na ci daara. Tey nag ñu dikk fii ci kilifa gu màgg di Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke, di dëkk fële ci Daaru Muxti, di doom ci soxna Kunta Mbacke binu Cheikh Mouhamadou Fadal. Waaye doomi daara la, waaye nag xelam màcc ci wàllu yoon, maam xam-xamam màcc ci wàllu yoon. Tey nag ñu dikk ngir waxtaan ak moom ci yoon, ci wàllu daara ak sëñ daara yeeg lu ci aju lu baree bari. Li ko sabab mooy gis nañ ne lu bari ci ay sëñ daara ñu ngi ci fa ñu wooyee ndugg siin, muy caabi féete leen ginnaaw. Xëy na amaana am lante wàllu yoon moo tax ñu bëgg a waxtaan ak yéen nag ba xam sëñ daara bi saa yu mel noonu bu ko gaaree ay bokkam moom ak i nitam nan lañ war a taxawee ba loola ñu xam fan la ciy mujj. Kon sëñ Fallou, duñ guddal, dañ koy jox mu nuyoo. Kon sëñ Fallou, bismillah, mën ngaa di nuyoo ci seen bii di Ndindy Actu.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Noonu itam lañ koy ñaanale Cheikh Mahamadul Bachir moom Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti, di ko ñaanal itam Sëriñ Abul Baraka moom Cheikh Mahamadul Fadal. Cheikh Abdou Fatah, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu mbooleem fu nit nekk rek tey teewlu chaîne bii di Ndindy Actu.
Jërëjëf sëñ Fallou, mu mel ni tey moom xam naa dañoo ñëw fekk si sëñ Fallou, ñu war a waxtaan moom ci anam yu bari. Sëñ Fallou doomi daara la, ndax ni ma ko xee daaru borom Daaru Muxti sët la ci borom Daaru Muxti, waaye sët la ci sëñ Fallou. Kon kooku yaakaar naa doy na sëkk doomi daara. Doy na sëkk ci doomi daara. Soxna Kunta mi nga xam ne ñëpp xam ko ci jàng ak jàngale mooy waajuram, kon kooku doy na sëkk ci doomi daara. Kon moom léppam alxuraan la, waaye xam-xam màcc ci wàllu yoon. Sëñ bi, dañuy dégg ñu naan yoon yoon, tey boo ñu doon tënkal yoon mooy lan?
Waaw, loolu di laaj la boo xam ne laaj bu am solo la. Waaye di laaj bu naqaree tontu.
Micro bi.
Waaw, di laaj bu xaw a naqaree tontu, ndax ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu yoon, boo leen ko laajee am na nuñ koy tontoo noo xam ne yow mi sax boo xamul dara ci yoon mën na laa gën a réeral. Kon ñun dañ koy xëy na wax, boo bëggee xam yoon da ngay xam bu yoon amutoon luy am. Waaw, maanaam dëkk bu yoon amut nu muy mel. Dëkk bu yoon amut mooy dëkk boo xam ne mën na maa dikk fii ci bërëbu Soxna Ndeye Mbàkke bi ci bitig bi, xool fi lu ma neex rek ma jël daal di yóbbu. Wala Sëñ Abdou Fatah xool ma xool bu ma neexut ma jël paaka jam ko. Maanaam dëkk bu yoon amut loolu moo fay am. Xam nga loolu kon mooy li ñuy woowee désordre. Waaw, mooy loo xam ne kenn xamul lu mu. Muy dëkk boo xam ne kon kenn mënu faa nekk, wala boog kenn mënu faa nekk ci sécurité. Kenn mënu faa nekk ci jàmm. Kon li nga xam ne mooy tax nit ñi mën a nekk ci sécurité, mën a am sa alal te sa xel dal ci ne kenn du ko laal, wala ku ko laal am na noo jëflanteeg moom.
Lu ko ciy fekk.
Wala nga mën a sañ ne mën na maa dox te kenn du ma dab dóor ma, wala ku ko def am na lu ko cay fekk. Kon loolu mooy loolu rek mooy yoon ci gàttal.
Ah, macha allah.
Waaw, xam ne kon bu loolu amutoon kon li am mooy kenn du nekk ci sécurité, kenn du am xel mu dal, kenn du am jàmm, kenn du am alal sax kon.
Yoon daal, yoon daal.
Waaw, kon loolu mooy wane solo si yoon ci am réew.
Yoon daal kon su ma juumu ci ni nga ko tënkee, yoon mooy su amee dana tax kenn ku nekk sa alal mën a ñoŋ, nga mën a dund dund nga xam ne dund gu mucc ayib lay doon, ci kenn du ñëw di la noggatu mbaa muy salfaañe say àq ak say yelleef.
Waaw.
Loolu daal ci tënk loolu mooy yoon.
Waaw, ci tënk loolu rek mooy maanaam yoon ni ko tur wi indee rek yoon. Xam nga yoon mooy fu ñuy jaar. Waaw, léegi fi ñuy jaar ngir egg fan. Maanaam li tax a jóg yoon, wala boog ñun bu ñu tegoo ci yoon fu ñu jëm, mooy ci ak dal, mooy ci sécurité, mooy ci jàmm, Waaye mooy ci tamit xel mu dal, kenn ku nekk ñiy liggéey mën a liggéey, ñiy dem mën a dem ak dikk, ak maanaam kenn ku nekk di def sa yitte ci ni mu la soobee, te doo am xel ñaar ci ne di nga ko mën a def ni nga ko bëggee.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Fallou ci leeral bu am solo bi ci yoon daal. Ndekete mooy liñ mën a jaar ba àgg ci dund goo xam ne kenn ku nekk da ngay dund ci xel mu dal, dund ci sa alal ñoŋ. Yooyu yëpp mooy yoon. Kon tey nag ñu bëgg a dikk ci yoon ak daara. Ndax gis nañ ne ni ma ko waxee léegi, di ëpp ci ay sëñ daara wala sëñ daara yu baree bari ñu ngi ci kaso yi. Ci amlante yoon moo tax ñu yóbbu leen fa. Soo ñu doon dikkal yoon, ban bët lay xoolee daara jamono bii?
Waaw, yoon daa bokk ci ay màndargaam li ñuy wax généralité, maanaam règle de droit, maanaam ab sart. Li koy màndargaal mooy day yemale ñëpp, maanaam day dajale. Waaw, day dajale, nga xam ne du am bodde, du boddi kii wala muy boddi kee. Man am réew boo ci nekkee, képp ku yeewoo ca réew ma rek, yaag ñëpp a yem ca yoonu réew ma. Kon li ma tax njëkk a xam mooy comme sëriñ daara yi ci réew mi lañ bokk, maanaam àq yi fi ñëpp am moom lañ fi am, waaye itam wareef yi fi ñëpp am itam moom lañ fi am. Waaye am na lu tax ñu am mel ne daa am ak jagle goo xam ne tax na ba ñu mën a laaj diggante yoon ak sëriñ daara yi. Ah kay, mën nañ koo laaj, ndax ginnaaw bi yoon dajalee boole ñëpp ci lépp, ñëpp bokk ay droit, bokk ay àq, bokk yelleef, yoon itam day maandu. Waaw, maandu mooy kenn ku nekk lim moom da ko koy jox. Moo tax mu am yoon yoo xam ne mu am ay loi yoo xam ne ngir ñiy def commerce la, am ay loi yoo xam ne ngir ñi nga xam ne dañuy bay wala ñiy def leneen ak leneen, ñiy napp, wala ay loi yoo xam ne ñi nekk ci nguur gi la, wala ay loi yoo xam ne ñi nga xam ne dañuy def seeni activités yoo xam ne daal loolu lépp yoon da koy bàyyi xel. Maanaam bu boolee ñëpp it ñu bokk yoon wi, yenn saa yi mu xool ñoo xam ne fokk ñu jagleel leen maanaam ay loi, lu mel ne xale yi, lu mel ne jigéen ñi, et cetera. Donc sëriñ daara itam dañoo nekk ak kuréel goo xam ne mbootaay lañ ci biir askan wi. Kon war naa am yoon, war naa am bët bu mu leen xoolee. Waaye ñoom sëriñ daara yi, boo leen xoolee itam, bu ñu bokkee ci réew mi ba noppi itam, dañoo bokkaat ci kuréel goo xam ne ñoom la ñuy wax ñiy jàngale, ñiy jàng ak ñiy jàngale. Boo ñëwee ci gouvernement bu Sénégal, xam nga gouvernement bi dañ ko séddale ay ministère, ministre bu nekk am lu mu yor. Kon li nga war a njëkk a xool rek mooy daara yi ci ban ministère lañ bokk. Waaw, maanaam ci éducation lañ bokk, mooy ci jàng ak jàngale. Comme ci jàng ak jàngale lañ bokk nag, ah, defe naa ne li nga xam ne moo tënk jàng ak jàngale moo leen war a tënk. Waaw, maanaam kon état moom mooy teg ay loi yu wane ne nii la ñu war a jàngalee, ku jàngale nii nga war a mel, lii nga war a am, nii nga war a def. Loolu kon dafa war a tënk sëriñ daara yi. Waaye li waral sa laaj bi mooy boo xoolee dëgg-dëgg day mel demeewul noonu. Ndax day mel ne bët bi ñuy xoolee ñiy jàngale leneen, ñuy jàngale tubaab masalan, bokkut ak bët bi ñuy xoolee ñuy jàngale alxuraan, muy nekk ci daara yi. Kon loolu mooy jafe-jafe bi nga xam ne jàpp naa ne moo waral suñu waxtaan wi rek. Waaw, mooy ñoo xam ne dañ leen waroon a yemale te yemale wuñ leen. Ndax boo jëlee ministère de l'éducation masalan, defuñu xàjj ak seen ci ban jàngale la. Dañ rek ministère kuréel, maanaam jëwriñ ji yor mbirum jàng ak jàngale. Waaw, léegi ndax daara daa bokkul ci jàng ak jàngale? Ah kay, ci la bokk. Waaw, kon dama lay wax bët bi ñu leen waroon a xoolee. Waaw, loolu mooy bët bi ñuy xoolee képp ku yëngu ci wàllu jàng ak jàngale bu dee ci domaine boobu. Waaye bët bi ñuy xoolee itam képp kuy citoyen, képp koo xam ne am nga carte d'identité bu Sénégal, moom la ñu leen waroon a xoolee. Waaye nag xoole wuñ leen ko. Li tax xoole wuñ leen ko mooy dafa am ci sunu charte réew mi, ci constitution bi, lu ñuy wax laïcité. Laïcité bi moo wax ne état bi yoonam nekkul ca dëgg-dëgg ci wàllu diine. Te comme daara dañoo jàpp ne moom daara diine la ñuy jàngale, loolu moo mel ne moo waral boddi bi nga xam ne ñu ngi koy yëg ci lu jëm ci sëriñ daara yi. Kon daal su ma doon tënk sa laaj bi rek, dama naan la bët bi ñu leen waroon a xoolee, bët bi état waroon a xoole wala bi droit waroon a xoolee daara, mooy bët sëriñ daara bi wala donga bi ni mu nekkee ku bokk ci réew mi, noonu lañ ko waroon a xoole. Bu dee ci activité bi muy def ci jàng ak jàngale, ni ñuy xoolee jàngkat yëpp ak ni ñuy xoolee jàngalekat yëpp itam, noonu nii lañ leen waroon di xoole. Loolu moo doonoon li waroon am. Waaye loolu amut, Te li ko taxa li ko tee am nag mooy jàpp guñ jàpp ne daara diine la. Diine lay taxawal, diine lay teewal, diine lay màndargaal. Kon ñu jàpp ne kon ñoom état waruñu cee def dara, waaw.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Fallou ci leeral bu am solo. Mu mel ni kon wax nga wax ju yaatu ju am solo sax ci bët bi état waroon a xoolee daara ak sëñ daara. Ci gàttal da koo xoolewul ngir lan réew mi réewum laïcité la, maanaam xoolut jëmmi diine, maam xooliwu ko bët. Foo xam naa du mu fi guddal, dañuy jëm directement nag ci maanaam jëmmi daara, sëñ daara si, ndax wax nañ ko léegi, bu ñu xoolee ci prison yi ay sëñ daara yu bari ñu ngi fa tëdd. Ñi ba léegi xëy na boo doon xool mënu wax sax la ñeen jàppee tey mënoon na leen a faa bàyyi ñu fay tëdd ba léegi. Waa léegi sëñ daara bi soo yëgee xëy ñu xëy xëy rek ñu ne Abdou Fatah Diop ab sëñ daara la, dafa am lanteeg wàllu yoon. Benn am na luñ ko giñ, moo xam alala jàmbur lañ ko giñ, wala dafa dóor nit ba gaañ ko, wala viol wala nangam. Première jéego ban la sëñ daara war a njëkk a def ci bi mu yëgee ne nag moom mi ngi am lante yoon?
Waaw, bala maa ñëw ci loolu, damay leeral rek li tax sëriñ daara yi nekk ci biir kaso yi par exemple. Maanaam dama wax sànq ne sëriñ daara yi dañ leen a war a xoolee bëtub ñu bokk ci réew mi. Te réew mi daa am ay sart yoo xam ne dañ ne ko def nangam nangam moo la ci fekk. Léegi bu sëriñ daara yi defee loolu nag, jaadu na loolu fekk leen ci. Loolu dañ koy leeral ci njëlbeen. Waaye jafe-jafe bi mu am mooy dafa am lu sëriñ daara yi di def loo xam ne daa bokk ci seenum njàngale, daa bokk ci ñoom ni ñuy jàngalee, te état bi nanguwu ko. Loolu moo waral jafe-jafe bi ëpp bi tax ñuy wax. Ndax sëriñ daara bu def loo xam ne jaaduwul ci ñëpp ak ci fépp, loolu taxul ñuy wax. Waaye li tax ñuy wax mooy sëriñ daara boo xam ne da ngaa nekk ci sa métier, da ngaa nekk ci sa daara di def loo xam ne mook daara ànd, te état bi nanguwut loolu. Loolu laa jàpp ne mooy indi jafe-jafe. Léegi nag loolu bu amee, sëriñ daara bi ñu teg ko loxo, li mu war a njëkk a def mooy li nga xam ne moom la ko yoon may. Li ko yoon may mooy mu dem wuti ku ko taxawal ci yoon, maanaam mu dem wuti avocat. Loolu la ko yoon may. Yoon da koo may ba noppi tegal ko ci ne moom la may ñëpp it. Mooy képp koo xam ne am lante nga ak yoon, ki nga xam ne moo la jàpp, muy ki nga xam ne mooy policier bi wala mooy gendarme bi, yoon da ko wax ne ko da ngaa war a yëgal ki nga jàpp ne ko am nañ sañ-sañu wuti avocat. Loolu bu ko enquêteur bi wala agent bi defut, am na sanction, mooy procédure bépp day nul. Maanaam kon kenn du mën a topp dossier boobu.
Kon daal man su fekkoon ne dañ maa woo ci wàllu yoon, man su ma demee ba wuy ji, am naa sañ-sañu du ma wax, du ma def lu dul ni man sama avocat dafa ñëw.
Waaw. Sa avocat dafa teew, waaw.
Kon daal man sëñ daara bi bu ñu ko xasee woo ci wàllu yoon, li mu war a njëkk a def mooy wuti avocat.
Waaw, li mu war a njëkk a def mooy wuti avocat ngir mu teewal ko, ngir mu avocat bi sax li gën a nekk liggéeyam mooy fexe ba ñu respecté àqi ki nga xam ne moom lañ téye. Waaw.
Nga xam ne leen luy bundu xatal, leen luy torturer yooyu yëpp.
Waaw, di leen bundu xatal wala ñu leen di torturer wala ñuy bind loo xam ne ñoom waxuñu ko. Ndax xam nga boo dikkee ñu lay laaj, boo noppee dañ lay defal PV boo xam ne dañ la signé ko. Te soo mënta liir, kii ko bind moo la koy wax, te moom mën naa am lam bind ak lam wax mën naa bañ a bokk. Te sëriñ daara ñu ci bari amaana mënuñoo liir mbindum càmmoñ. Kon teel a gee wut avocat lu am solo la. Waaw, loolu nag sëñ Mountakha def na ci jéego bu am solo. Ndax loolu bokk na ci li taxoon mu joxe ndigal ngir ñu ubbi fii ab cabinet avocat fii ci biir Touba, te loolu mosu fi am.
Waaw. Kon am na fi.
Te am na fi, waaw, muy cabinet maître Souleymane Codou Fall, nga xam ne man fa laa nekk. Loolu képp lañu fi sëñ bi indee. Maanaam bokk na ci li ñu fi sëñ bi indee mooy taxawu murid, taxawu taalibi sëñ Touba yi, moom noonu la ko tudde ci wàllu yoon.
Muy lii de xam naa moom macha allah ci xëy na wax nga ko ndax foofu duñ la dog. Day mel ne xibaar la boo xamante ni wax dëgg Yàlla jot na sëñ daara yëpp xam ko. Ci ne saa yu ñu wooyee sëñ daara bi ci wàllu yoon ak nu mu mën di doon rek, am na sañ-sañu balaa yëkkati genn kàddu avocat day ñëw taxaw.
Waaw, dañoo taxaw.
Loolu moom baax na ñoom sëñ daara ñu xam ko ba àq jooji ñu bañ di leen ko xañ.
Waaw.
Ndax ni nga ko waxee, ndax man mii tey ku ma woowoon tey ne ma yaa def nangam ak nangam, du ma mën a liir la nga bind ba xam man lii nga wax bu wute naa ak man li am. Léegi nag comme avocat loolu lay jëriñ, loolu tamit incha allah xam naa itam sëñ daara dañ ci bàyyi xel. Léegi wax nga ko, kon bu avocat bi ñëwee moom lan la war a njëkk a defalante mook sëñ daara bi moom?
Waaw, avocat bi li tax ñu koy sàkku, wax naa ko léegi, mooy fexe ba ñu sàmm ay àqam ak yelleefam. Maanaam avocat moom mënut a arrêter procédure, ndax procédure bi procureur moom la ñu wax ne mooy maître des poursuites. Maanaam ndax day yóbbu dossier bi wala du ko yóbbu wala da koy teg ci suuf, loolu procureur moo ko moom. Moom enquête bi.
Léegi avocat bi li man mooy fexe ba bu procureur bi defee njuumte wala mu jalgati yoon, mu fexe ba ñoo xam ne ñooy àtte, ndax procureur du àtte, day topp. Waaye fexe ba ñuy topp nasaxal procédure boobu. Waaye bu procédure bi jaaree yoon itam ba ñu àgg fa ñuy àttee, avocat bi mooy taxaw ngir layal. Boobu nag lay doog a taxaw ngir layal li nga xam ne ki nga xam ne moom la ñuy topp. Waaw, ni ñu koy layale nag du layul boo xam ne ci bakkan képp lay tegu wala ci xel. Day tegu ci li nga xam ne mooy sàtti réew mi. Waaw, masalan exemple bi ma ci joxee rek mooy yenn saa yi ñu jàpp ab sëriñ daara ngir nu mu jëflantee ak xale ak donga bi muy jàngal.
Maanaam da koo dóor ba gaañ ko.
Da koo dóor wala da koo jéng wala yooyu. Waaw, ba loolu am na texte yoo xam ne day aaye ku jéng wala ku dóor, loolu am na. Waaye dafa am beneen texte itam boo xam ne moo féete kaw yëpp, muy constitution. Te constitution moo wax ne sénégalais bu ndaw bi dañ ko war a jàngal. Maanaam loolu warugar la ci képp koo xam ne da nga jaboot. Mooy kon ndaw ñi dañ leen a war a jàngal, dañ leen a war a yar. Léegi nag mu des ndax ñun am nañ sañ-sañu tànn ban yar la ñuy yar wala ban jàng la ñuy jàng. Bu fekkee nangu nañ ne ñun sañ nañoo yar ci diine, sañ nañoo jàng njàngum diine, kon sañ nañoo yóbbu suñuy doom fa ñuy jàngale diine, ndax école yi nga xam ne moo am ci réew mi muy école tubaab, kenn jàngale yu fa diine. Kon mënuñu ñoo tënk ñu yóbbu foofu suñuy doom. Dañ leen sañ a yóbbu fañ leen di jàngalee diine. Mu des nag fañ leen di jàngalee diine, ñoom naka la ñuy jàngalee diine ak naka la ñuy yare. Waaw, ndax nañuy yare dëppoo nag ni nga xam ne moom la ñu war a yare, moom lañ xamee ni moom la ñuy yaree naka jekk. Xam nga kiy jéng ab xale wala kiy teg bant ab xale, defu ko ngir gaañ ko wala ngir lor ko, waaye da koo def ngir teg ko ci yoon. Waaw, loolu misaal la rek ci wane ne bokk na ci li ñuy teg ci kanam ngir wane ne kat kii kat bu ngeen ko toppee, ndax du koo xam def katu ñaawteef la boo xam ne dafa jug ngir lore, mu jar ñu ko yóbbu ci kaso yi di ko def nangam ak nangam. Donte itam loolu tekkiwul ne dañuy layal kuy gaañ wala kuy jéng wala kuy dóor di gaañ, ndax loolu tamit jaaduwut. Waaye loolu bu amee ñu jàpp ne loolu dafa nekk ci cadre yar. Waaw, loolu day tax daan yi mën a wàññeeku ci ki nga xam ne moom lañ teg loxo. Ndax bu ñu sukkandikoo kese rek ci dóor na wala ci jéng na, loolu moom amul werante ci ne loi bi da koy tere. Waaye nag loi wala droit du rek luñ bind. Waaw, lu nekkul rek lépp lépp dafa tegu rek ci luñ bind. Waaye itam réalité société bi tamit, li nga xam ne xam nañ ko, tàmm nañ ko itam, da ciy bokk. Donc yooyu mooy yi nga xam ne am na solo. Loolu misaal la rek ci ay lay yu bari yoo xam ne mën nañ ko teg. Waaye lépp solo daal mooy bala ñu egg foofu, ñu fexe ba avocat bi teel a ñëw, teel a fexe ba ñu respecté ak sëriñ daara bi, ndax li ëpp ci ñi ñuy defeere, li leen yóbbu di leen def ay mandat de dépôt yooyu, mën naa am bu ñu teeloon amoon avocat, mën naa bañ a àgg foofu.
Dootu ci am. Macha Allah, loolu moom lu am solo la. Te itam xam naa laaj bi mooy wax nga ne comme cabinet mi am na léegi, sëñ daara yi ne ci Touba, léegi lan moo war a nekk seen jéego? Dañoo war a daal di jug dem foofa bind ñu xam leen, wala day am lu leen war, wala lan la daal luy tax ñu mën a am lanteeg avocat yooyu ci cabinet bi?
Waaw, loolu moom amul dara lu leen ci war. Maanaam li ñu war a def rek mooy bu ñu leen indilee aw këyit, këyitu yoon, moo xam convocation la, lu mën a doon, bala ñoo def dara ñu woote ca cabinet ba, wala ñu dem fa, ma nga Daaru mën naan. Waaw, bu ñu fa demee rek, bu ñu indee convocation bi, la ca war danañ ko def, maanaam danañ xam la ca topp ak lu jéego bu ci nekk rek, danañ xam ban taxawaay moo ci war.
Léegi sëñ daara moom bu xasee yóbbu kayit wi moom, ndax sëñ daara bi sax mën naa yóbbu kayit wi, ñu woo ko tey ci misaal, tey la àllarba, ñu ne ko alxames suba wuyu jil.
Waaw.
Mu yóbbu kayit wi dem wuyu ji ci avocat bi am ak moom wala ci lu dul.
Mën naa ànd ak avocat bi. Maanaam ci këyit bi ñu lay convoqué, dañ ciy bind ne sañ nga ànd ak sa avocat. Boo ànd ak sa avocat, bu la neexee bu ñu lay laaj, avocat bi mooy tontu. Waaw, maanaam yow mën ngaa bañ a wax dara bu la neexee, ndax ku am leen teg yoon kenn tegu la ngay wax. Waaye itam boo bëggee wax itam ngir leeral itam mën ngaa wax.
Macha Allah.
Waaw, waaye li ci mat xam daal mooy buñ la woowee, bu la neexee doo dem yow donc, mooy mën ngaa ànd ak ab avocat.
Loolu am na solo. Xam naa Ubbi nañ bunt yu bari yoo xam ne danañ gën di ko leeral ci kanam. Mu mel ne wax nañ ko léegi, kon sëñ daara yu bari ñi ngi ci kaso yi, xëy na ñu bari yi ëpp ci ñoom. Ñii mën nañoo wax ne la leen fa yóbbu ay tuuma la. Ñii mën a xëy na luñ def la. Léegi nag laaj bi xëy na ba dañoo gën a dikk nag ci yenn ci sëñ daara yi ñu cee ci kaso yi. Ca xëy na la leen lal ko mooy sëñ daara bi su fekkee ne dañ koo tuumaal, moo xam sàcc lañ ko tuumaal, moo xam duma, moo xam wala dañ koo téye rek, téye ko téye ba mu yàgg ñu xëy rek ne ko def maam ba ko noonu. Léegi moom nga xam ne yoonu seetal na ko, ban taxawaay la war a am ci digganteem ak ka am lam ka ko jëloon yóbbu ko foofu? Moom man sëñ daara ban taxawaay la ci war a
Waaw, am na ñaari taxawaay. Benn bi ci diggam ak ki ko yóbbu woon ci yoon. Bi ci des diggam ak état bi nga xam ne moo ko téye woon. Ndax ki la yóbbu ci yoon téyewu la. État moo la téye. Waaye ki la yóbbu ci yoon xëy na lim la def mooy dafa yàq sab der. Waaw, moom loolu moom diffamation la. Maanaam nit ki bu la porter plainte, mooy tuumaal na la. Ba ñu topp yoon ba yoon gis ne yow kat ndeke defoo dara. Bu la neexee nga topp kooka. Maanaam ngir diffamation, bu la neexee nga topp ko ngir mu dàmp la. Ndax diir bi ngay nekk ci kaso bi, maanaam am na loo xam ne yàqal na la ko. Te procédure bi teguwut woon ci yoon. Loolu yoon may na ko ki nga xam ne dañ koo jàpp ba mu yàgg ñu gis ne defut dara ñu bàyyi ko. Ka ko porté woon plainte sañ na koo topp. Ne da ko def diffamation. Bu dee bu weesoo loolu, état bi tamit bi nga xam ne moo la téewoon, maanaam procureur bi nga xam ne moo la defoon mandat de dépôt, sañ mën nga koo topp, mën nga topp état. Bu ko defee état dàmp la li nga xam ne téye na la ko, daggas na say activité, am na loo waroon a am ci diggante boobu te amoo ko, loolu dala ko war a fay. Waaye nag réewum Sénégal ni muy doxee, néew na lool nit jaar topp yoon woowu ba am ci ndam, ndax day gudd te nit ñi ñu bari du leen ko jaral. Waaw, maanaam loolu daal daa bokk ci gàkk-gàkk yi nga xam ne am na ci justice bu Sénégal. Waaw, maanaam gàkk-gàkk yi bokk na ci bi ci njëkk mooy yombal gi ñu yombal ab téye.
Mandat dépôt.
Mandat de dépôt, yombal gi ñu ko yombal, nga xam ne da ngay ñëw wuy ji procureur, maanaam ci procureur la aju rek, neex na ko wala naqari na ko ci la aju. Mu dóor la mandat de dépôt. Te mën ngaa bañ a xam kañ nga fay jóge. Te yow ba léegi kenn waxagu ne def nga dara. Man dañ laa tuumaal, ci tuumaal lañ nekk.
Loolu de xanaa mel na ne bu yàggul maa ngi ci gis koo xam ne sax xëy na ku mu amee lan tool bor. Nga xam ne moom ñoom pare woon nañ pour fay bor bi. Daa ñëw ñu ngi ko déglu téye ko, nga xam ne téye nañ ko une semaine.
Waaw, loolu moom daanaka bisu set mooy am. Waaw, tey rek jóge naa fee laa jóge brigade ba, ci lu mel noonu rek la woon, ci mbirum bor. Xëy na bu ñu teelatu woon a kii ak yooyu, mën nañ mandat de dépôt, maanaam garde à vue déféré, mandat de dépôt mënoon na ca am. Waaw, waaye loolu moo tax teel a am ku lay taxawu am solo.
Macha Allah.
Ndax boo ko defu bi da ngaa ñëw rek yow kese. Procureur yi ñaari sax yenn saa ñu def mandat de dépôt yoo xam ne fi ñu koy teg fenn rek la, mooy amuñu jot. Maanaam ay dossiers yu bari rek tegu seen taabal.
Nga xam ne ñoom maam mën nañ laa déglu daal seen ñàkk temps. Allah.
Seenu ñàkk temps, maanaam ñàkk temps kese. Ñu bëgg laa bëgg ne bu ñu noppee lijjanti say mbir, ñu dénk la waa prison ba. Loolu rek muy mandat de dépôt. Ndax mandat de dépôt dara lu dul diw mii dama koy enquête, pareegu ma, teel leen ma ko. Waaw, waaye nag xam nga téye googu daanaka mook téye gi nga xam ne dañ laa àtt ne yaa def nangam ñooyam. Ndax yépp ci kaso ba nga koy def. Waaw.
Itam sëñ bi, ndax kon jotul ñu waxtaaniwaat ko, ndax itam Ku ñuy topp téléphone ak 60 000.
Ah kay. Waaw.
Ñu mën laa téye atum lëmm.
Waaw.
Bis set daanaka da nga lekk ci keesu réew mi loo xamante ni.
Waaw, loolu ci jafe-jafe, maanaam yoonu Sénégal moom, jafe-jafe yi dafa bari lool. Waaw, te jafe-jafe yooyu nag bokk na ci li ko waral mooy état bi moo defut moyens yi war ci justice. Ndax li ma wax sànq ne procureur yi amuñu jot. Maanaam dossiers yi day bari ci ñoom, bari goo xam ne bu ñu defee kenn mandat de dépôt mën nañu ko wax sax fàtte. Waaw, ngir ñàkk temps gu ñàkk temps. Léegi nag loolu état moo war a fexe ba procureur yi bari. Moo war a fexe fi ñuy attee bari. Bu ko defee nit ñi mën na faa bañ a yàgg. Waaye itam soppi loi yi nga xam ne mooy tax procureur yi am sañ-sañ boobu, ndax loolu sañ-sañ la boo xam ne yoon moo leen ko may, moo leen may ne kuñ bëgg a ku ñu def enquête, bu la neexee ñu téye ko. Loolu mën nañoo wut ay pexe yoo xam ne téye gi dina gën a jafe. Ay conditions yoo xam ne bu dajewut Duñ la mën a téye, waaw.
du ñu mën a téye.
Waaye loolu nag fi mu ne nii amut.
Macha Allah, loolu rek day jataayu bopp la, waaye xam naa kon fi ñu jëm ca fa la ñuy xaw a mujjee. Mooy sëñ daara yooyu ñu doon junju. Bari na ci ñoo am sëñ daara yoo xamante ni xëy na léeg-léeg dañuy laal ci, maanaam mën nañuy laal ci politique wala ci yeneen yu mel noonu.
Waaw.
Ndeysaan, sama xel dem ci sëñ daara bu jàmbaare lool ku ñuy wax Cheikh Omar Bamba Diop.
Di jàmbaar joo xamante ni wax dëgg Yàlla mi ngi bëgg a yàgg ci kaso bi. Te itam boobaak léegi foogu ma ne wax dëgg Yàlla war na faa mën a yàgg. Ndax jug di nemmee ko ju koo sopp rek.
Waaw.
Yaakaar naa dab la yóbbu la moom lool moom kimtaan la muy Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu mel noonu nga xamee ne xëy na ki xam rek nga xam ne yow xamoo yoon sax waaye xam nga rek nit ak nit. Ñu mel noonu ban taxawaay lañ ci war a taxaw?
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Fatah, kooku nga tudd noonu day suñu wëlëre. Muy Cheikh Ahmadou Bamba Diop. Bokk ak ñun Daaru Moxti. Di mbokk itam. Di ko jàmbaare lool ci liggéey Cheikh Ibra Faty bi. Moom bu ñu jubooy màggal daaru saa su ne suñu xel dem ci moom. Kon ñu ngi koy ñaanal moom itam suñu borom teggi nattu bi. Waaye li ci am solo mooy moom day symboliser sëriñ daara. Waaye li ñu doon wax léegi rek moo ci am mooy sëriñ daara yi am na bët bu ñu leen mas di xoolee ci réew mi. Mooy day mel ne daal naka jekk boolewuñu leen woon ci réew mi, jàpp ñu ne woon ne mën nañoo am kàddu ci réew mi. Jàpp ñu ne woon itam mën nañoo bokk ci ñi nga xam ne ñoo yëngu ngir defar réew mi. Waaye Yàlla dogal nag ci fan yi jamono yii ñu gis ne sëriñ daara yi am na beneen taxawaay bu bees boo xam ne taxaw nañ ko. Mooy jug nañ, jàpp nañ ne am nañ cër ci réew mi. Ñi ngi defi jéego itam ngir jël cër boobu. Mu mel nag loolu daa mel ne am na ñoo xam ne loolu neexu leen. Daa mel ne am na ñoo xam ne bu ñu sañoon sëriñ daara yi dañuy wëy rek di nekk ca gannaaw. Dañuy wëy di nekk ñoo xam ne ku leen gis yéene leen ab sarax. Di nekk ñoo xam ne xamuñu li xew ci àddina. Ñu ba noonu leen bëgg a jàppe. Bi ñu gisee nag ne am na xeetu jug gu sëriñ daara yi bëgg a jug, mel ne loolu daal am na lu mu def. Ñu làqatu nag ci ginnaaw politique ngir di def di bëgg leen a galgal. Cheikh Amadou Bamba Diop moom nga ci wax misaal la ci, ndax moom moo taxawal defe naa Modap, muy ñi nga xam ne ay sëriñ daara lañ ba noppi di jàppale président Ousmane Sonko. Te ci cadre boobu rek itam lañ ko téye. Waaw, maanaam dañ ko téye ngir ne dañ ne daa demoon ca kër Ousmane Sonko ba ñu ko barricadé ngir dindi barrière yi. Te Yàlla xam na ne demee doon noonu.
Yu mel noonu maa xam nga am na yoo xam ne boo ko waxee ci nit. Ko xam Cheikh Omar ni mu bindoo, ni mu nekkee nitu jàmm, doon kuy wax jàmm, xeeti jëf yu ñàkk solo yooyu.
Waaw.
Buñ ko ciy tudd yow sax sa yaram day daw yow.
Waaw, mooy li ñu leen wax rek ci yoonu Sénégal moo tëddee noonu. Waaw, yoonu Sénégal moo yoon woo xam ne maanaam ku la neexut, bu la neexee nga takkal koy pot ngir jàpp ni mu yombee, téye ni mu yombee. Xam ne moom ba léegi fi ñuy waxee yow nii kenn attewu ko. Maanaam moom nekk gi mu nekk nii ci kaso du caagi dafaa nekk ngir lu mu def. Waaye dafaa nekk ngir luñ ko tuumaal. Waaye nit nag xanaa bu ñu tuumaalee dañ lay atte. Loolu la yoon, loolu mooy li nga xam ne moom la xel nangu.
Ñëpp ci appart bi ñaata weer la fa war a def?
Ah, kenn xamut. Fii nii defe na fa 6 mois.
Waaw, ñaata weer la ci jamono bi? Ñaata
6 mois def na ko fa. Waaw, def na fa 6 mois. 6 mois yoo xam ne dañ ne yaa def nangam. Te ba léegi kenn attewut ba xam yaa defam defoo.
Yàlla ci itam Loolu itam bu doon enquête sax.
Nga loolu jaadut. Léegi nag mu des ban taxawaay lañ ci war a am. Mais damay naan taxawaay bi mi ngi aju ci sabab bi. Ndax bu fekkente ne mbirum judiciaire rek la, maanaam mbirum loi la, mbirum droit la, kon ba léegi defe naa kenn waxatu ko. Maanaam am na cas yu bari yu mel noonu, nit ñi ñu ngi leen di jàpp, waaye mën nañ faa yàgg itam, waaye itam mën nañ faa bañ a yàgg bu ñu amee avocat yu baax wala yooyu. Waaye Cheikh Ahmadou Bamba Diop ñàkkut ay avocat.
Ñàkkuti taxaw.
Waaw, ñàkkuti taxaw itam. Kon li tax ñu téye ko fa, xam nañ ne leneen la, am na lu ci laxasu. Kon li ci laxasu nag, ni ñu koy tontoo mooy ñi nga xam ne ñoo bokk ak moom pas-pas, ñi nga xam ne ñoo bokk ak moom itam gëm-gëm, bokk ak moom jëmuwaay ci wàllu diine ak ci wàllu politique.
wax dëgg Yàlla,
Jóg itam ñoom itam taxaw ngir wane ne kat kii ci ñun la bokk, te li ñu koy dañ koy teg loo xam ne jaaduwut. Maanaam fi ne nekkatuñ ci cadre loi, lii la droit wax ne nangam ak nangam. Maanaam ñëpp xam nañ ne moom loolu weesu na ko. Waaw, ndax bu du woon xëy na ku kenn xamut, wala bu du woon koo xam ne mi nga am ay yëngute, du romb kër Ousmane Sonko rek ñu jàpp ko. Kon li tax ñu jàpp ko xam nañ ko. Kon li ñu war a def mooy képp koo xam ne mbokkam nga wala ngay xaritam wala ngay wëlëreem, maanaam nga jug wane sa naqar ci loolu. Foofu la réew mi toll. Réew mi dafa toll foo xam ne lépp mu ne su ko saafara ci droit. Waaw, day am loo xam ne nag ab taxawaay bu wér a wér a wér moo ci war.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf. Xam naa mu mel ne sëñ Fallou, jataay bi wax dëgg Yàlla am na solo trop. Muy jataay boo xam ne dañ koo jagleel sëñ daara yi ci wàllu yoon, seen taxawaay ak nuñ ci war a kii. Mu mel ni indi nga bunt yu bari. Xëy na bii mooy jataay bu njëkk bi, waaye ñaanu Yàlla mu nekk jataay mujj bi, ndax ubbi nga bunt yu bari yoo xam ne bëgg nañ nga gën cee di gën ñu koo leeral ci sëñ daara bi. Première heure yi ko yoon wooloo bi mu am lente yoon nan la war a taxee muy jéem a wut ab avocat.
Mu mel ne indi nga ci loo xam ne wax dëgg Yàlla man kumpala woon ci man, kumpala ci ñu bari, mooy cabinet avocat boo xam ne mi ci biir dëkk bi. Sëriñ bi def ko ngir mu gën a jege murid yi, rawatina sëñ daara yi, ci heure bu ñu leen wooyee rek ñu daal di dem foofa. Loolu am na solo, xam naa incha Allah dañ ci gën a dikkaat sax ci yaatal ci cabine boobu rek.
Da ngeen di ñëw rek foofa, ñëw ci cabinet ba.
Dañ fay ñëw incha Allah, loolu moom dañ fay ñëw, duñ ko waaj sax ak ci yu bari daal. Waaye xam naa mu mel ni kon jataay bi li ñu cëroon ci waxtu jeex na. Xëy na amul ñàkk loo bëggoon a leeral lu ñu laajutoon, bu ko defee bala ñoo tëj jataay bi incha Allahu taala.
Waaw, xanaa fi ñuy jeexalee rek xanaa mooy ay kàddu yi ñaan lay doon rek ci xew-xew yi nga xam ne ñu ngi koy jub. Mu jëm ci élection yi. Ñaan sunu boroom seddal lépp rek. Ba bu ñu wootee ba noppi itam réew mi des ci jàmm. Loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne moom bëggoon nañu ko ca yëkkati, di ñaaxaatit maanaam sëñ daara yeeg ñi nga xam ne ñëpp lu baax ñor na leen, diina ñor na leen. Ñu jug taxawu seen mbokk yi nga xam ne ñoom lañ jàpp ci kaso yi. Te amaana lañ leen di jàppee du lu ñaaw wala lu bon luñ def. Waaye ay xalaat yu ñu am ci réew mi. Ñu sant bu baax a baax itam Sëñ Abdou Fatah. Di sant Soxna Ndeye Mbàkke, di sant ñi ñu doon teewlu ñëpp rek. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu.
Jërëjëf, macha Allah, jërëjëf sëñ Fallou ci jotaay bu am solo bi. Lii wax dëgg Yàlla soññ la ci ñun, te itam amaana ci beneen yëg-yëg, ndax doomi daara la, ci daara la jógee ñëw maîtriser droit, doon ci waxtaan ak ñun, ubbi ci bunt yu baree baree bari. Kon wax dëgg Yàlla lii mooy sagub daara, lii day màndargaal ne alxuraan lépp a ngi ci, saa yu jiitoo ci yow rek noppi nga pour doon lu ne. Kon ñi ngi lay ñaanal suñu borom guddal sa fan te wéral la ba say mébét ak say naan lépp rek Yàlla def nga am ci lu kawe sa njort. Kon bokki loolu lañ leen indiloon ci jataayu daara ji, di ñaan Yàlla mu defal ñu dégg ak topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.